Sant Yàlla subhaanahu wa taala. Ci cant gi ñu Cheikh Seydul Xaaji Malik dimbalee ci Yàlla. Mooy alhamdulillahi alladi ibtadaa bi nafsihi qabla an yaxmadahu alxaamid. Maodo nee na ñi ngi sant Yàlla ci jëkk gi mu jëkke ci boppam. Ndax bu jëkkewul woon ci boppam, yonent bi réer, te bu yonent bi réeree ñun ñu sànku. Gannaaw loolu, li gën a jafe ci digle Yàlla yi mooy assalaatu ala nabii. Assalaatu ala nabii moo gën a jafe ci li Yàlla santaane.
Muy julli ci yonent bi.
Moo tax mu def ko, defloo ñu ko. Xam ni duñu ko mën, mu ne bu ngeen ci lottee, nee leen allahumma bi azimi asmaika wa bi karimi sifatika salli.
Mansour.
Wuutuñu ci sa sang bu tedd boobu nga xam ne kenn xamu ko ku dul yow, ndax yaa làqu ci biiram ngir bëgg ñu xam sa dayo. Ñàkk koo xam moo tax tubaab yi di ñu foye. Yonent bi, ku la ni mi ngi koy caricaturer, danga koy laaj ana photoom. Ku am photo la ñoo caricaturer. Ku ñu mënul nataal, kenn mënul la caricaturer. Da ngay dessiner kala neex rek.
Dégg naa dëgg ah.
Koo bëgg a caricaturer, da ngay laaj nataalam, te yonent bi amul nataal. Xam nga lu tax? Zaatullahi mooy nataalam. Yàlla santaane natt azaka.
Waaw.
Te ñépp bokk nañu dëppoo ci ni Yàlla du génne azaka.
D'accord.
Waaye Cheikh Al Hadj Malick gàgganti nañu. Nee na jamono bu ne azakay njëggal ak yërmande ak ñeewante, Yàllaa ngi koy natt.
Natt azaka njëgal.
Wa fi kitaabika rabbi innama sadaqaatu lil fuqaraai min duni inkaari inni faqirun.
Tey laay door déggoo wi. Abdou way wi tey laa ko
Ñoo xam seen waxi maam yi.
Wa miskinun. Maodo nee na Yàlla li nit ñi génne di leen ko jox, man dagaanuma loolu. Sa asaka gi ngay natt di ko génne.
Ca laa soxla.
Moom limul ñañ koy jox, dafa ni inni faqirun wa miskinun wa munkasirun. Yëg naa ci sama bopp loo xam ne kenn mënu ci dara ku dul yow. Maxtaaja gayraka. Suur naa lépp, waaye loo ma sarax ma jël, ndax inni faqirun wa miskinun. Kooku nag la Ousmane wax ni moo tax ñu ràññee. Waaw, xiif war a lekk xam-xam la, ndax xam nga ni danga war a lekk.
Waaw.
Bu añ bi sottee, xam nga ni loxo lañoo lekke, waaye li la tax a téye sa càmmoñ lekkee sa ndeyjoor, xàmmee la. Rënd li ci diggu ndab li te ñépp bokk ko, buñ ko doon séddale, kenn ku nekk la la gën a jege mooy sa cër. Moo tax loo ci yóotu sa loxo, ñu ni la téyel sa loxo. Ñàkk ràññee koy waral, waaye boo ràññee nel Ousmane Diop pour lox boobu ci sa kanam, baal ma, may ma ci.
Maxtaar.
Moo tax bu ñu tabaxee sa maturité physique ba noppi, dañu war a tabax sa maturité sociale. Ci ñett yooyu: xam, xàmmee, ràññee, ndax nga mën a wuuteeg bëy bi ak xar mi nga yeew ci diggu kër gi. Bu dul loolu rekk, bal hum adall kal an'am. Ndax ku dem ba sa weenu ndey gent ci soow, ñu wëlbatiku di la nàmpal ci weenu nag, te nag wa mënul jariñoo yow sa soowu ndey, boo xàmmewul musiba am.
Man ndax dégg ngeen maanaa bi, maanaa bi, maanaa bi?
Waaw, ndax ku ci nàmpul nag ba tey yaa ngi ciy ndékki, yaa ngi naan, yaa ngi lekk nido. Te ñu bari jëfandikoo nañu gigoos, gëj nañ ko gis ci réew mi nag.
Naan nañ ko bay.
Xale yi nërsi lañ fi fekk te wayale wuñ ko seen soowu ndey. Soowu nag wa ca Baqara lañ ko wayale, waaye Yàlla nee na saar wi nag wee ko moom, waaye sàmm bi lay waxal. Alif laam miim.
Waaw yéen.
Dalika alkitaab bi war a ñëw, mënoo bind, mënoo jàng, te koo yar mu baax, te bu sottee gën ñépp, yonent bi rek la ko Yàlla jagleel. Mënoo bind, mënoo jàng, te lu ñu bind xamoo ko, te koo defar bu sottee gën ñépp, yonent bi rek la ko defal. Moo tax ku ni Yàlla daf ko ni iqra, juum nga. Iqra, ku ñuy bindal muy xam la ñuy bind, moom lañ koy wax. Yàlla àdduna lay waxal, waaye faaw mu am fu mu jaarale message am. Kuñ ni iqra te bindoo jàngoo, Aboubacar sotti gën ñépp, Umar sotti gën ñépp, Aliyun sotti gën ñépp, Usmaan sotti gën ñépp, te kenn ku nekk ci ñooñu teguñu àlluwa ci sa lupp, ubbiwuloo téere fu ñu doon jànge. Salli ala lawxika al mahfuudi. Boobu ndekete lawxul mahfuud la Yàlla jukki, nëbb ko ci biir yonent bi, teg ko ci diggu gaañi. Mu ni dalika alkitaabu, téere bi ñëwagul, ismu ishaara lil baid, ma ngay sottee ca loxo Usmaan. Bu ñëwee na ngeen xam ni fa huwa lisaanu aalami alxaybi min aalami shahaada ila aalami shahaada. Dalika alkitaabu bi fi yonent bi di nekk, téere bi nekku fi. Bu fi nekkoon danaan hada alkitaabu laa rayba fiihi. Du lu ñuy wax nag, lu ñuy incarné la. Dalika alkitaabu ismu ishaara lil baid. Bu fi téere nekkoon danaan hada alkitaabu, fekk boobu gaa yi ci àllaxul mahfuz la ñoo jukki. Kooku xam ko yombul. Waaw, moo fi indi ndeyam, indi fi baayam, moom yonent bi.
Bu amul woon Aminatu du am, Abdullahi du exister. Wax nga ko sànq, law lam yalux fi fadaai lkawni talaatuhu tabqa albariyatu. Daa gis kuy làmb boppam ci lëndëm tanaan kii kana. Daa daj mag muy làmb boppam ci biir lëndëm te naan kii kana.
Yëngatu boobu ci ginnaaw.
Kooku nag moom rekk la. Sayyidil wujudi wa qiblati shuhudi, manbai kulli fadlin wa juud. Yàlla na ñu Yàlla nandal ci ay leeram.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, ñëw nañ fi tey ñëw gu diis, ndax ki ñu fi yabal lañ fi fekk. Ku la yabal ci barab nag nga bàyyi ko fa, ñëw ca fam la yónni fekk ko fa. Buñ la joxee kàddu nga naan diwoo ma yónni, xamoo looy dox. Yàlla bu ñu réeree Yàlla ba jël sunu yaakaar di ko dénk keneen ku dul moom.
Amiin, amiin, wax leen amiin.
Waaw, lettre moom faw mu am adresse, waaye na nga xam fa nga koy jaarale pour mu yegg. Sëñ Babacar Mansour waxoon na ca Tiwaawan, mu ni Cheikh Al Hadji Malick a ngi nii tëdd, waaye yaakaaruñu ko. Yàlla lañu yaakaar, waaye wóolu nañu jël sunu yaakaar nag def ko sunu poste mu jaar ci moom jëm ca Yàlla, ndax lettre bi du fi réere. Xam nga waxtaan ak nit ak yee ko du benn. Waaw, nit boo ko bëggee yee ci safara, da ngeen di fexe ba séq furno bu boy. Bu ngeen ca jaaroo rek waxtaan, lu ngeen bëgg a waxtaan ci safara da ngeen ko ca waxtaan. Waaye boo ko bëggee yee ci tàngaayu safara, da ngay fexe ba mu dëgg xal.
Waaw yéen.
Da ngay fexe ba mu dëgg xalu safara, ndax tàng nga doo ko, ndax tàng na du yaa ko koy laaj, moom it tàng na du moo la koy wax. Kuy jaaru ci taal nag ak ku dëgg safara, seen interprétation ci tàngaayu safara du nekk benn.
Déedéet.
Kuy jaaru ci taal ak ku dëgg xalu safara, seen façon d'interprétation ci tàngaayu safara mënul nekk benn. Kii ca la muy yëg lay wax, kii ca lañu bàyyi ca yaram wa muy lëgët ba ca lay waxee. Cheikh Al Hadji Malick nag dafa dëgg ci yonent bi ba mu am lu mu bàyyi ci moom.
Wax bi daanu na nag. Barakallah.
Moo tax Sëriñ Babacar Mansour yee ñu ci Yàlla, ne ñu du Maodo waaye Yàlla la. Ku wékk sa yaakaar ci moom mu tas. Te Maodo ko jàngale. Fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, fama li gayrullahi jaabiru kasrati. Cheikh a ngi fi, yonent bee ngi fi, waaye nee na ko soxlawuma leen, man Yàlla yow laa soxla. Ndax ñoom it am na fu ñu làqu am ci yow soxla te boolewuñ ma ci.
Laa ilaha illallah.
Waaye nag bu lépp sottee, Yàlla nag ma baaxe xam rek ci loxo kan laa la koy tegal, ni ma tege woon kaamil beeg yóbbante bi ci loxo Sëriñ Abdul Karim Ndiaye, mu xam fa mu jëm. Sëriñ Babacar Mansour nuyu na leen, ziyaar leen, du denc di xeñtu nafaxaat rabbaaniya yi nga xam ni Yàlla nga koy dotti ci barab bii te ngeen bokk ko.
Ndax xam na ni lu fiy naqari nit ci naankatu sàngara ba nga koy génne sa kër, jàppal ni ka ngay génne la tax nga di ko génne, loolooy la neex Yàlla ci moom ba mu bàyyi ko fi muy dund. Kon toll nañ ci jamono boo xam ni nu njaboot mel téyel, dootoo ko téye ndax na mu mel, waaye téye ko ndax jublu gëm la jublu te bàyyi lépp ak melokaanam, ndax am la mu ëmb tax Yàlla nëbbu ko. Moo tax nëbbug Yàlla gi ak noppeem gi la gën a bàyyi xel. Moo tax di jéem a nekk nekk lu nit bu positif ci nit ñi ba négatif ca Yàlla, dara jaru ko.
Dégg naa dëgg waay.
Te lay tax nit positif ca Yàlla du ci kurus, waaye mi ngi ci li nga ëmb. Ndax nit ñaara ko seq, li muy xalaat ak li muy yëg. Yàlla nee na jël ma juge ak li ngay jëf ak li ngay wax, nee na jëlal nit ñi juge. Li ngay xalaat ak li ngay wax, Yàlla nee na maa koy àtte. Li ngay xalaat ak li ngay yëg ci sa biir xol mu ump ñépp, Yàlla nee na bari na ko romb ñépp di la tàccu, waaye la tax ñu di la tàccu boo ko xamle woon ñépp wàcc seen loxo.
يظنون بي خيرا وما بي من خير ولكنني عبد ظلوم كما تدري.
Waaw, Yàlla ku bëgg reconnaissance la. Reconnaissance. Xam nga borom la Abdurahman al Akhdari yu yéen jàng ngeen. Ñu ni ñu ko laajee at tawbatu, dafa ni mooy an nadamu. Waaye man bu ma ko doon bindaat, bu ma doon bindaat Laxdari yu, danaa ci boole al i'tiraafu wan nadamu ala ma faata. La reconnaissance d'abord. Rabbana innana zalamna anfusana. Yàlla maa ngi lay jéggalu.
Dañ koy bindaat. Laa ilaha illa Mansour.
عبدك العاصي أتاك مقرا بالذنوب وقد دعاك.
هجرت الخلق طرا في هواك وأيتمت العيال لكي أراك.
إلهي عبدك العاصي أتاك مقرا بالذنوب وقد دعاك.
La reconnaissance d'abord. Baal ma, baal ma, baal ma, neex na, waaye góor yépp toog nga jóg ne ko maa la tooñ, te xam naa ne maa la tooñ, baal ma. Rabbana innana zalamna anfusana. Xam yëg naa ni tooñ naa sama bopp. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Laa ilaha illa anta subhanak. Xam naa ni yow kese la, taraxoo dara. Inni kuntu min alzalimin. Maa ngi reconnaître ni tooñ naa suma bopp. Al i'tiraafu d'abord. Da ngay reconnaître li nga def ne yaa ko def. Bokk na ci loyauté. Waaw, ñépp defe nañ ni njàng maa ngi tàmbalee ci iqra. Yàlla nga tàmbalee ca wa allama aadama al asmaa. Ndax Yàlla dafa créer créature bu war a jàng, mu dajeek mbooloo moo xam ne jàng waru leen. Pour Yàlla wu bëgg a wane ni fonction yi duñu benn ci diggante aadama di nit ak malaayika yi. Mu ne ko wa allama aadama, yow maa lay jàngal yow aadama ba noppi, xaaral ba ma pare ci yow. Ñii nag faw kumpa jàpp leen, waaye dama koy mujj wëlbati, créer ko, def ko benn logiciel. Qaala ambihum, neew ko allimuhum, xamal leen ko, ambihum, installé ko ci ñoom.
Ndax laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaayika Yàlla daf ko robotiser. Moo tax Yàlla créé logiciel boobu. Moo tax bi xare Badr bi Yàlla bëggee indil yonent bi renfort, dafa dépêché malaayika yépp ñu ñëw ci yonent bi ne ko Yàllaa ñu yebal ñu ñëw bokk ci xeex bi. Ne ko nan la ñuy xeexe ak ci ban stratégie? Yonent bi ne ko dellu leen ci suma général ngeen laaj ko, mu wan leen naka ngeen di xeexe yéen. Ndax malaayika yorul loxo te xamul xeex. Moo lay wan ni kon dañ ko robotiser. Jibril ñëw ak état major am. Kon ku xool ni yonent bi toll woon 313, nga jàmmaarloog nangami junniy nit mu sotti. Kon am na ñu rax ci mbooloo mi ñu gaañ yëgul. Dañ ko ni yonent bi def ni leen dellu leen, moom mi leen fii dépêché pour ngeen war a ñëw jàpp ci xeex bi, ngeen laaj ko naka ngeen di dóore, parce que man loxo yi laa yor te yéen yoru leen loxo. Moo lay wan ni malaayika dañ ko robotisé. Fi yawmi badrin qad atatka malaikun min indi rahman, Yàlla leen yabal. Waaw, dem leen, dem leen, dem leen ngeen renforcer xeex bi. Ñu ñëw ne cëpp ne ko Yàllaa ñu yónni yaa rasulallah, nee na ñu participer ci xeex bi. Naka la ñuy xeexe? Mu ni dellu leen ngeen laaj ko ko. Waaye bi Yàlla naan iqra, dafa bëgg nit jàngee Yàlla ci boppam. Yàlla mënoon na ni ku ma xam-xam sa bopp, waaye dafa ni ku xam sa bopp xam ma. Ndax science dafa dàq lu bët gisul, loxo daju ko, du lu ñu mën a gëm. Science dafa dàq ne lu bët mënul gis, lu visibleul, nekkul lu touchable, palpable, nee na neexul gëm. La foi et la raison. Yàlla ne déedéet, gëstul sa bopp. Di sunu baay, di sunu lépp. Waaw, di nga déy ak sama baay lu ma xamul, ñu jox ma yóbbanteem, ma romb la fi di ko yóbbu. Xam nga kooku lu muy wone mooy wóoluwoo sa baay ba ma la yebal ci moom. Parce que ña ko fa indi moom la ñu gën a xam ci yow. Kon buñ ko teggee ci loxo Abdou Karim di ma la ko joxal man, am na lu xew ci sama digganteeg Abdou Karim, wala am na loo réere ci sa digganteeg sa baay boobu. Alxaaji Mansour radiyallahu anhu dafa yónni góor gi Alxaaji Mbay ci benn kilifa fii ci Ndakaaru. Góor gi Alxaaji Mbay ñëw wax ko yóbbante bi ba noppi, kilifa ga jógal boppam dem yóbbul ko boppam ca Tiwaawan, jox ko Alaaji Mansour. Alaaji Mansour ne ko dellul Dakar nga jox ko Alaaji. Alaaji du fenaa, wala nga teg ko ci loxo moom laa yónni woon. Xam nga di diine bàyyiwul dara. Nee na comptabilité li nga am foo ko jëlee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn nit du seq tànkam yawmal qiyaam te Yàlla laaju ko ñeent yi: an umrika, sa dund, fi ma afnayta, ci loo ko def, wa an amalika, sa ay yëngu-yëngu àdduna, lu tax nga daan yëngatu ak ci lan nga daan yëngatu, wa an malika, sa alal foo ko jëlee, wa fii ma anfaqtahu, foo ko dépensé. Boo demee ba ak mage dab la, la nga mënoon mënatoo ko, mu ne la waaw, dem nga léegi ba màggat, ba ñu delloo la ila ardalil umr, lu la tax a màggat? La Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy waxoon ka mu dajaloon ca Ndar, ndax dafa am ñoo xam ni ay duafaa u lañu, seen xel yi dafa fënax. Sëñ Abdou romb ko ak taar bu rafet baak baxayaak gilet braille yañ daan sol. Mu ne ko ah, yéen doomu Alaaji Maalik yéen sañse rek ngeen fi nekke. Sëñ Abdou wëlbatiku ne ko nga ni lan? Mun ko dama ne yéen doomu Alaaji Maalik ay doomu Ndar ngeen rek, sañse rek ngeen fi nekke. Mun ko xam nga lu ma laa xamal, baxa ya nga xam ni Gomba ay jongamaa koy damm ci diggu lal. Bokkul ak baxa Abdul Aziz ba nga xam ne ca mbalaanu wasifa la gomba di dammee.
Waaw yéen.
Yooyu yëpp tënk la. Léegi dañ dem ba diine nekk affaire vedettariat. Jàngoo la sa baay jàng, dajoo la mu daj, xamoo la mu xam, ba pare yëg mu yëg ci yow mi mu jur, nga ñemee lu mu ñemewul woon bi baayam di dund. Mooy di recevoir fee, sa baay di recevoir fii, nit ñi di boroomi xel. Léeg-léeg nga bàyyi ko fi tukki sa tukki bopp, ñun la kaay waxtaanal ñu, te fa nga toog di waxtaan sa baay jaar na fa wax ba noppi, mu mel na wax ja bokkoo ci.
Waaw yéen.
Lii xew ci réew mi. Ñuy saaga diine ji, fekk ku ne yaa saagalu sa baay. Ku tënku ci sa tànku baay kenn du saaga sa baay. Fi xew mbu mu rafet nag ak kër yu rafet du tiitër. Ku ko def sa yitte wala nga defe ni mooy fatxu, négal ba 20 heures nga dem casino, daa fa fekk xale boo bokk la responsabilité.
Casino mooy?
Fii casino, fii waa Dakar kay xam nañ casino. Waaw, daa ko fekk mu gaare fa benn cabriolet boo xam ni la muy jar tabax na ñetti kër. Luye këram ca Almadi, te bu fa duggee day naan lu ko neex ba fajar, julli du ko ci fekk, bu ndekkee tëddaat. Billet avion yomb ko, te ku mu yónni mu dem. Sëriñ bi, liy dimbale nitu diine du nekk ci loxo xale buy taxawaalu. Ñun dañ ñu bëgg loolu baax, kenn bëgguloo wuñu àdduna. Amal kër gu baax, amal yére yu baax, amal waruwaay bu baax, waaye jaam. Oustaz Babacar Mbaye bi tey amaat naa bind ci aaya bi, amaat naa ci bind. Dafa am lu mos bind yóbbul ko sama maam Xaji Abdul Aziz Sy radiyallahu anhu, fekk ko ci sama kër maam Tabara, ba agsi ca mbind ma: al ulamaa warathatul anbiya, ñi nàmp xam-xam yu sell yi di xam-xamu maarifa, waxuma xam-xamu téere, waxuma xam-xamu téere, maarifa, xuruful hijaaiya ba mu jeex, alifa ci gën a néew lim, valeur numérique gu alif benn la. Xuruf yi ko ëpp yépp dañoo dëng, laam ak baa taa sa jim xa xa saat, yépp dëng yépp. Waaye gis nga bi Yàlla indee turam, alif la jiital. Xam nga lu ko waral? Jub gi mu gën a juba tax. Boo jubee rek, loo ñàkk-ñàkk, Yàlla teg la ci kanamu lépp. Jubal rek. Fastaqim kama umirt. Moo tax nit boo koy bindloo baa sànq aaya bu yéeme, Abdou Aziz Mbaye wax na ko fii keroog fële ca kër Maxtaar.
Gibraltar, dëgg la.
Ndax kër Maxtaar nga fase woon waxtaan wa, amoon yéene mottalee ko fan?
Ci cérémonie yi toppoon rek am bi ñu jógee Kër Maxtaar fi ñu jëm Gibraltar la ma ci toppoon Mame Mansour mu calendrier bi tëddee woon.
Waaye fii nga ko mottalee. Ba nga demee Grand Yoff dañ ko soppi.
Waaw.
Ne waxtaanal ñu ci sëy.
Ci sëy, diggante ñaar ñi seq néegu sëy.
Abdoul Aziz Mbaye keroog ba mu jëlee kàddu, dafa ne Maulana Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy nee na mbaax ak def lu baax du benn.
Dëgg la. Dëgg la, ko waxoon. Baax
ak def lu baax du benn.
Mal farqu baynahuma?
Benn bi leeral nga ko.
Déet waay.
Waaw.
Bismillah sëriñ.
May naa la mbubb.
C'est loolu.
Ba mu nekkee ca daara ja, potu yalwaanam ba maaye ko daan yakkal.
Dëgg la.
Ne wool ma ko mu ñëw nuyu ma.
La ilaha illallah.
Yaa ngi def mbaax mais baaxoo. Moo tax Yàlla ba muy yedd kiy def mbaax te baaxul la yedd, mu ni ko laa tubtilu sadaqatikum bil mann wal ada, ndax am na fu ma jaar ak yow man Yàlla te ronuma ko ci sa suufu njaganaay, te déggoo man Yàlla fu ma ko wax.
Yàlla nee na kon wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaykum, def leen ma ni ma leen def. Pour nga évaluer ko ci jamono bii ñu toll, il faut nga ut nattukaay bu ñuy wax le coefficient intellectuel.
Abdou, xamoo loolu?
Élément de mesure la boo xam ni ci ngay natte âge réel nit ki ak âge mental.